Jigéen ñi booyal naanu.
Muntaxa nee na sunu liggéey bi nangu na, jigéen ñi booyal naanu.
Maam soxna.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi. Soxna Astou Sam moom Serigne Moustapha Bassirou moom Serigne Sam Ndolo Baye Fallou soxna Jaara Bousso moo leen di yëgal sukkaru koor yi ni amal at bu nekk di ko yëd nag Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Mu ni mu fas yéene si ànd ak Serigne Dame Sourang ak mboolem mbokk talibé yépp. Ñu ni nag bis yooyu la ñuy waajal, mi ngi si woo mboolem fédération daayira soxna Jaara yépp, mboolem soppe yi, mboolem mbokk talibé yi, képp kuy bonne volonté. Mbir mi nag ni noon ko fas yéene wéyale comme at bu nekk. Ren ji li ko tàmbale dimanche yemook 2 avril dinoon tàmbali dajale sukkaru koor yi diirub semaine boobu yépp. Mu ne nag soxna si dina génn si mbaar mi, jël ziar yi, ànd seeg daayira yépp ak képp koo xamante ni bëgg nga si tàbbal sa ñàkk. Bu ñu fa jógee nag mbokk yi, semaine ba sa topp di samedi 8 avril dinoon nag jébbal sukkaru koor yooyu Serigne Mountakha, xalif général des mourides. Soxna si nag mi ngi si sàkku te waaye ñëpp bëgg na nag ñëpp jaayante si ni ñu ko doon defee, bu gënul yokk bu mu wàññi. Mi ngi xewee nag si Touba Daaru Minan. Foofee la soxna Astou Sam di jëlee suukaru koor yi li ko tàmbalee dimanche 2 avril 2023 ba samedi 8 avril nag ñu jébbal suukaru koor yooyu Serigne Mountakha. Ñoo ngi si sàkku ñëpp ñu dugal seen loxo, incha Allah.
Sabali Jaara maamam Jaara.
Jërëjëfati Maam Jaara.
Ab maqaama.
Jërëjëfati